Auzubillah, bismillah, barkab Si Abdou Lahad. Waa daal ñu ngi leen nuyu baax, leen ziar, leen balaax baax, di leen ko baal. Ginnaaw loolu
seen neef la tey ci téere Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu. Sëriñ Suhaybu nee na guddi fukkeel ga ak juróom-ñett ga, ku ci julli fukki raaka ñaar, raaka bu ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, ak Sabbihisma ba saar wa jeex benn yoon, ak Qul yaa ayyuhal kaafiruun ba saar wa jeex benn yoon, ak Qul huwallaahu ahad ba saar wa jeex benn yoon. Nee na ku def loolu mel na ne ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoon Yàlla, te xaraf bu ci ne des na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana. Mel na ni it ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da koo yendoo woor di fanaanee julli. Mel na ni it ku jàng Alxuraan 100 yoon, aj Màkka 100 yoon, umra 100 yoon, te des na ko ca bindal tuyaaba joo xam ne Yàlla rek moo xam na mu toll, te balaa génn àdduna dana gis këram ci àjjana, te bu bis penc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàqaloo ba muy tàbbi àjjana. Kon Yàlla na ko Yàlla mën loo te ñu def ko na ma ko taamoo, te mu nangul ñu ko, làqal ñu ko fu làq yeggul ci barke Sëriñ Abdou Lahad.